Modou, ñu ñëw fii ci fi nga xam ne mooy fi ñuy jaayee ginaar ci marché Gueule Tapée. Korite gi nag mi ngi wàcc. Li ñuy laajte nag mooy ndëgam njaayum ginaar gi, yéen ñi yéen a ngi ciy gis seen bopp.
Ginaar yi moom, ñun ay jaaykat ginaar lañ, waaye instant bi nii soo xool client yi war a jënd sax, ñun ñoo leen gën a jaaxle. Ginaar dara dara dafa amul. Ginaar seer na, waxuma la seer gi sax, mais gis ka sax mooy problème, gis ka mooy problème. Autorités yi su fekkee ni mën nañoo lii, mën nañ ci dara wala mën nañoo xool situation bi nu mu mën a changé mu kii, parce que korite gi moom, korite gi di ñëw moom, xam naa yaakaar naa ne ginaar kenn du ko jënd, parce que prix bi aju na ba nga xam ni ginaar yi nga xam moom lañ doon jaayee 2500, léegi 3500 lañ koy jaayee. Ah, ginaar yu ndaw la instant bi nii. Ginaar yi 2500 moom amatul ci marché bi. Ginaar 2500 amatul. Léegi ya doon jar 2000 wala 2500 moom lañ jaayee 3000, 3500. Yi nga xam ni quatre yi nga xam 3000 lu doon jar, 4000 instant bi lañ koy jaay wala 4500 ba 5000 sax. Te loolu xam nga ni dana métti ñi nga xam néew doole yi, danañ métti ñoom trop. Soo xoolee marché bi yow, soo xoolee, soo dawalee sa vidéo te da nga gis ne marché bi amul poulet de chair moom amu fi. Ay poulet, ay pondeuse moo fi am, te même pondeuse sax dafa seer. Ginaaru Sénégal yi moom feet gi du leen arrangé, ñi koy mën a jënd du bari parce que dafa seer te et puis dafa ndaw. Waaw, moo tax ñun instant bi ni moom xamaguñ, ñun xamaguñ fi ñu taxaw, dañoo toog nii di xoole rek.
Ni mbir mi demee nii, pour yow lan moo ko waral?
Li ko war mooy aliment bu yokk. Éleveurs yi instant bi nii dafa aliment bi dafa yokk trop. Waaw, saako bi su doon jar 15 000 wala 14 500, léegi mi ngi ci 18 000. Léegi loolu soo ko bëggee jënd élevé, soo élevé il faut nga jaay lu seer. Waaw, il faut nga jaay. Et puis instant bi ñiy yar sax ñu bari, ñi doon yar ñu bari, ñi ndaw ndawaan ñi doon yar mëntu ñoo yar, dañoo arrêté.
Fi mu toll nii déficit am, mais kenn du ne daa bëri la.
Waaw, instant bi moom kenn du daa lamb. Yow dañ lay woo sax, sa client da lay woo di la laaj ginaar, nga ne ko man oma ginaar, oma ginaar. Man ñu bari, man instant bi nii fi may toll nii, commande yu bari ñi ngi taxaw di ma xaar te man mën ma leen jox ginaar. Waaw, ku ma ci woo, ku ma
La ngeen day jaay moom ngeen am.
La ngay jaay nga dul am, doo am loo ko jaay. Soo xoolee kaaf yi nii, kaaf yi dafa widd, ngune yëpp dafa widd, amul dara. Waaw, yéeme na moom, instant bi yéeme na. Il faut ñu xool ba xam situation bi ni ñu ci mën a génne, waaye doy na waar quoi.
Ginaar yi moom instant yi moom, wax dëgg Yàlla moom amul moom. Te yaakaar naa instant yi képp ku jëndul tey rek ginaar moom, yaakaar ma ndax nga mun a am ginaar, parce que ñun ñuy jaaykat ñu ngi nii dañoo jombi instant yi, parce que ginaar amul si dëkk bi. Parce que événement bi moom heure bii nii da doon fekk marché bi fees dell ay ginaar, parce que gis nga suñu kaaf yaa ngi nii, lii yëpp da doon fees dell ab ginaar. Instant yi kaaf yi benn kaaf amu ci ginaar instant yi. Waaw, amoon nañ ci yaakaar nag, mais ba léegi dara génn ko ci quoi, gisaguñ ci dara. Instant yi moom ginaar amul moom. Ah, manquement bi rek, parce que poussin yi manqué ak aliment bu yokku moo tax ginaar amul quoi, parce que poussin yi manqué na presque depuis daaw, poussin yi la commencé manqué, mais ren ji nag la affaire yi gën a kii quoi.
Comme que daaw la commencé woon manqué, yéen waroon ngeen a waajal.
Waaw, mais xam nga rek ñun moom, ñun du ñu yar, parce que ñun dañuy dem si àll bi rek di ramasse di indi di jaay. Éleveurs yi mag yi foofu lañ nekk quoi. Waaw, mais nag ñun ñu ngi doon lijjanti nànk-nànk di am tuuti tuuti, mais instant yi moom wax dëgg Yàlla moom ginaar moom gisuñu ko fenn, poussin moom amul instant yi nii.
Prix bi ça tourne autour de.
Waaw, prix bi instant yi nii yu nga doon jëndee 2500, instant yi boo demee àll ba ñu la ko jaayee 3000 wala 2700 wala 2800.
Poids bi ñaata?
Poids bi ay 1 kilo 500 lay doon, ay ginaar yu ndaw lay doon. Waaw, instant yi moom mooy loolu quoi.
Te gaa yaa ngi koy njëkkante.
Waaw, instant yi moom gaa yaa koy njëkkante, parce que tey jii nii mun nañ la woo tey am benn poulailler bu ubbeeku, balaa ngaa yegg si sax nga fekk ginaar yi jeex, gaa yi njëkk la fa ak seen oto yi jël ginaar yi yëpp. Waaw, instant yi moom ginaar moom soo na si boo bëggee dëgg dëgg rek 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 ginaar moom amul si dëkk bi waaw.
Naka ngeen xalaatee def nag ak seen clients yi?
Ah, client moom instant yi il faut ñun ñu comprendre quoi, il faut ñu comprendre. Ñu ngi naxante ak ñoom nag ndànk-ndànk, mais pexe amul. Waaw, parce que man mii di wax ak yow tey rek nii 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 instant am naa ay commande yu bëri, mais gisaguma benn ginaar. Waaw, xanaa kay di jéggalu si client yi rek. Ren moom affaire bi moom mooy loolu. Même bu amee sax mun na am suba wala gannaaw suba sax, mais prix bi day cher quoi. Waaw, mais nag yal nañu Yàlla sutura rek, ku nekk lu nga mun nga am lu nga mun a yóbbu sa kër, parce que affaire bi benn jour dong la tamit.
Waaw, benn jour dong la, bu mu la tax bu mu la yàqal dara ba nga def loo xamante ne mooy loolu quoi.
Ginaar yi moom benn instant nii ni mu waroon a bëree tamit bëreewu ko, soit xaw ma gars yi dañ koo téye wala boog dafa manqué si ñoom lu bëri, parce que waroon nañu am quantité yu ëpp yi sax, mais ñi ngi am, mais dafa seer. Li ñu jënd ñun dafa seer parce que dañuy jënd lu ay 3000, plus de 3000, fay transport ñëw. Moo tax instant yi prix bi dafa xaw a augmenté si ñun tamit.
Yéen ñiy jënd benn
Waaw, parce que dañuy jënd 3000 wala lu ko ëpp soog a fay transport mu ñëw. Moo tax prix bi instant dañ ko xaw a augmenté, yokk ko tuuti sax ba 3500, am na sax dañ ciy jéem obligé jaay ko 4000 quoi, pour mën ci mos dara quoi. Loolu la, mais instant yi moom affaire yi moom tar na si ñun quoi.
À peu près poids bi naka lay toll?
Waaw, 3100 yi comme ni général bi nga, parce que ay 1 7, 1 kilo 6 quoi, 700, 600 ba kii ay 2 kilos la ñuy jéem a sàcc sax si ko jaay ay 4000 pour mën cee mos dara quoi, parce que transport bi yooyu la ñuy jéem a xool. Waaw, mais affaire yi moom tar na trop trop instant yi moom.
Clientèle bi mbaa mi ngi ñëw?
Waaw, clientèle moom ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, mais ñoom it xam nga tamit, xam Sénégal moom réew mu xam nga rek réew mi nu mu demee metti na ci ñëpp. Dañuy wax ba bëgg a dee, dañuy jooy, mais dañuy obligé ñoom it pour xam nga rek, xam naa pour satisfaire seen njaboot gi yooyu dañuy obligé jënd. Mais tamit dañuy xam ne ñuy jaay, dañuy xam ne ñuy jaay seer na, mais ñoom it aussi tamit dañuy xam ne seer na, mais ñoom yëg nañ manqué waayu aliment bi tamit ak seeraayu aliment bi. Loolu daf siy joué. Da nga gis moom dañuy yoon am comme ku waroon am 10 kees poussin, mënoo am sax 10 kees parce que dañ lay obligé wàññi la, jox la 5 wala 4 wala 3 pour nga mën a kii quoi. Bu defee nag affaire bi mënul bëri, looloo métti affaire yi. Moo tax métti na tamit ci clientèle bi moom ñu ngi ñëw ndànk-ndànk nag quoi, mais nag pas tellement nag.
Kon daal élevage bi si boppam moo am moo sooxe.
Moo sooxe trop, sooxe na trop moom vraiment. Côté aliment bi moom da gën a sooxe ak poussin bi, parce que ni ñu war a joxe poussin bi joxe wuñ ko. Aliment bi aussi tamit ni ñu ko war a woyofalee ba ñëpp mën si jot demeewul noonu.
Kon daal fi mu toll nii kenn gisagul sa bopp ci wàllum ginaar.
Waaw, wàllu ginaar moom vraiment daanañ ci gën a gis suñu bopp quoi. Ren moom dafa seer suñu trop. Waaw, te bu ñu am ko sax dafa métti, parce que am ñoo xam ne ay jaaykat lañ comme mën nañoo xëy toute la journée seen poulailler ginaar du fa dugg. Waaw, ba ñu dem obligé lijjanti soog a mën a am dugalaat dara quoi.